La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Boutique Mam Samba di boutique boo xamante ni 100% bio la, maanaam lépp lu ñu fiy jaay lu naturel la, li bàyyeekoo ci gàncax gi, te fii ci réewum Sénégal lañ koy defaree. Lépp fii la cosaanoo. Defal leen ci transformation ngir ngeen mën di ko jëfandikoo. Moo xam ay produits yoo xamante ni dañ koy lekk te mu baax lool ci wàllum wér-gi-yaram, ay produits cosmétiques mu jëm ci wàllum taaral ak setal deru nit ki, ay jus locaux, ay épices, ba ci ay yére yu murite yoo xamante ni lépp fi lañ ko defaree. Am na ci boutique Mam Samba nekkee ci Touba, dend ak restaurant Al Muntaxa. Soo fi accès di nga fi fekk ay produits yu am solo.
Rahmaani rahim. Asalaamualeykum. Ñu ngi nuyu mbokk taalibe yëpp, di siyaare ñëpp, di sant Sëriñ Touba bu baax, maam Cheikh Ibrahima Fall, jërëjëf. Tey nag ñu ngi fii di am mbégte di ànd ak mbokk taalibe yi di ubbi boutique Maam Samba Touba. Boutique Maam Samba Touba ñu ngi koy ubbi fii ci 28 bi, jàkkaarloog tali bi, lang ak restaurant Al Muntaxa, jàkkaarloog kër sëñ Mourtala bu sëñ Fallou, yàlla na fi yàgg te wër. Kon nag ñu ñëw rek tuuti ci histoire Maam Samba. Maam Samba taalibe Sëriñ Touba la woon, nekkoon fële bu ñuy wax Ndéem, Ndéem Maysa, doon fa xaar ndigal, doon fa jëfe ndigalu Sëriñ Touba. Yàlla def dem ba sëtam bu tudd sëñ Babacar Mbow, di taalibe sëñ Modou Aminta Fall, taalibe sëñ Cheikh Jëmb Fall, taalibe sëñ Modou Menda, yàlla na fi yàgg te wër, nekk fële ca Mbàkke Kajoor te cosaanoo Ndéem. Ndéem nag mu amaloon fa liggéey bu yaatu jëm ci wàllu maanaam ànd ak nit ñi dëkk foofu di xidma ci wàllu koom-koom, di def lu mel ni artisanat ba créer ci atelier yu bëree bëri ngir nit ñi moomaat seen bopp ci wàllu koom-koom, ci ak tamit ay tool yoo xamante ni bio la, ba pare ci wàllu transformation alimentaire ngir nit ñi tamit seen wér-gu-yaram ak li ñuy xewlu jëm ci ñoom ñu mën koo amal seen bopp. Loolu nag mu doon liggéey bu yaatu ca Ndéem ba ay produits yu bëri di jóge Ndéem di dem Sénégal ak ci àdduna bi fu bëri, lu ci mel ni bitim réew. Yàlla def nag ci tawféexu sëriñ bi ñuy dem di mbébét naan daal lii nga xamante ni ñëpp a ngi koy xeme mu ay produits yu am solo, ñu fexe ba mu law Sénégal ba Sénégalais yi tamit mën di ko jëfandikoo. Tey nag 8 samedi 8 avril 2023, tey lañ tàmbali liggéey bi fii ci Touba ngir wane produit yi. Li ci jiitu te ëpp ci solo mooy téere yi nga xamante ni boroom xam-xam yi ñu ngi gëstu ci yoonu murit di ko ci bind, di bind ci Serigne Touba, liggéey bi ak ñi àndoon ak moom ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu ñu ngi ciy lim ku mel ni sëñ Babacar Mbow, bind ay téere yu bari, traduire ko en français, italien, anglais, yooyu jàppandi na ci boutique bi. Tamit Cheikh Abdallah Fahmi traduire na Masalikul Jinaan, bind na livre ci sëñ Touba. Youssoufa Alpha bind na livre ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Doudou Mané Diouf bind na livre ci maam Cheikh Fall. Baye Demba Sow bind na livre ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak njàngaleem. Tamit Assane Mboup bind na livre ci yoonu Murit. Kon yooyu yëpp tamit ak yeneen mbokk taalibe ñu ngi koy amal ci livre bi ci boutique bi fii nii. Yeneen ñetti pàcc yi am solo mooy bi ci jiitu mooy wàllu alimentaire.
Produits alimentaires yi yaatu na lool. Gamme yi ñuy am fii nii mi ngi tàmbalee ci ginaar nga xamante ni dàq jàpp lañ koy wax, ginaar boo xamante day dawal boppam, moom boppam ci tamit diir bi mu war a dund. Ginaar yi ñu fi am nii 3 mois la ñuy am, kenn du leen tëj di leen xont guddeeg bëccëg, dañuy dem ci naaj bi di daw ak a ñëw. Donc wér gu yaram, dugub la ñuy lekk ak mboq. Donc ginaar yooyu tamit lañ fi wane, ndax nit ñi sonn nañ ci poulet de chair yoo xamante ni dafa bëri ay hormones de croissance yu ñu leen di jox, te tamit ni ñuy dundee dañ koy seetlu ci ndawal bi ak ci bien-être sax, wér gu yaramu doomu aadama bi. Suñ jugee ci ginaar yi, am na xeetu légume tamit yoo xamante ni dañ koy bayee Mbàkke Kajoor, yooyu yëpp dina yegg si. Tamit jëm ci ay wàllu jus, am nañ gamme jus bu yaatu, tàmbalee ci jus de moringa, tàmbalee dem ci bisaab, buy, daxaar, gingembre, yooyu yëpp am nañ fi. Te jus, suñu jus yëpp tamit dañuy def jus bu am ànd ak suukar, def jus bu amul suukar, pour considérer ñi nga xamante ni tamit wàllu suukar dañ koy moytu wala ñuy utiliser seen suukaru bopp. Loolu tamit ci boutique bi ñu fàgguwaale ay suukar yu am solo yu jugee bitim réew ngir mën a ñëw saafara ñàkk suukar bu baax bi nekk ci réew mi. Moo bu ñuy wax suukaru jabet, am nañ ci daanaka sept façons yu nekk ci boutique bi fii, suukaru jabet yu baax yoo xamante ni amul benn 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 jeexintal bu baaxul ci wér gu yaramu doomu aadama, parce que suukaru jabet dafa bëri façon, wante bi ñu fi am moom mooy bi gën a baax, mooy qualité boobu moo fi jógee Europe, ngir jus yi nga xamante ni suukaruñ ko, wala café Touba yi, wala infusion yi ñu fiy defar, ñu ko ci mën di boole. Am nañ fi café Touba yoo xam ne defarin bu wér lañ ko defar, defar bu sell, yaatal ko fii nii. Am nañ tamit infusion moringa, am nañ infusion bisaab, am nañ tamit ay confiture, am nañ lem, am nañ lem bu pur bi, bu baax bi am na fi. Am nañ tamit gaamu céréales, ay cere, caakiri, araw yu neex yu am solo yoo xamante ni defarin bi dafa wér, te lépp tamit 100% bio la. Fi ñuy Maam Samba Touba, produit yi ñu fi taxawal yëpp, lépp saa amul benn produit chimique, donc lépp fii lañ ko defaree. Benn ñaareel ba, koom-koom bi ci dëkk bi lay des, parce que nekkul benn produit jëlu fi gaal ñëw wala jëlu fi avion ñëw. Su weesoo suukaru su jabet bi ñuy wax, produit yëpp Sénégal lañ ko fi defaree. Donc ci wàllu alimentaire moom, produit yaatu na. Am na tamit ay produits yu ñuy wax épices. Épices yi dafa am solo parce que Sénégal ñëpp a ngi jooy jimbo bi, wante suñu soxna yi wanuñu leen leneen tamit lu gën jimbo. Moo tax donte xam nañ ne baaxul ci wér gu yaram, ñu ngi koy continuer utiliser. Donc fii nii day am na jimbo naturel yoo xamante ni amul lenn benn conséquence ci wér gu yaramu doomu aadama. Ñu ngi ko fi amal, nga xamante ni xeetu saf-safal yëpp ji jëm ci waañ dañ ko defaree fii Sénégal ci ay anam yu set te sell, te gàncax mu gàncax gu fi màggee mën a remplacer ki yi ak jimbo yi ñuy gis ci kër gi. Ko defaree ci yan anam lañ ko defaree? Produit yi fii butiku Maam Samba Touba indi nag mooy produit yi ñuy defaree ndéem, jël jóge ci diwu sump, jóge ci diwu huile de baobab, muy diwu baobab nga xamante ni lépp luy picc kanam wala picc yaram sax laay wax, ak picc ak ras-ras wala lépp lu jëm ci wàllu kanam rek da koy réparer. Moom day huile buy defar la, lépp lu mu fekkoon ci yaram bi mu doon ay jafe-jafe der, da koy raaf ba mu set. Moom mooy huile de baobab bi. Huile de moringa bi tamit dafa baax ci wàllu karaw, sëxal karaw, ci wàllu der, leeral, te du soppi sabu der, da koy gën a rek delloo ci taar ak baax-baax. Am na tamit ay xeetu produit de massage yu ñu defaree karité ak ay huile essentielle yu ñu mélangé, lu mel ni nepp-nepp ak yeneen xeetu produit pour ay mettitu yaram, xëy na pour massage tamit, ay pour gën a defar sa yaram daal. Yooyu jàpp na fi. Am même produit xale tamit am na fi, xale yu ndaw yoo xamante ni, ndax Sénégal lu ci bëri dañuy fàtte ne tout tànk yi tamit dañuy consommer. Moo tax ñun fàttewuñ leen benn yoon. Ni ñuy ci wàllu bonbon sax, am na ay bonbon yoo xamante ni lem lañ ko defaree ak moringa ak buy. Donc tout tànk yi tamit dañ cee bokk. Wàllu diw tamit am na fi ay diw pour xale tamit, waajal nañ ko. Su weesoo diw yaram yi tamit, barkeelu mi ngi yëngu ci wàllu cuuraay, xeetu cuuraay yi nga xamante ni dafa méngoog bëgg-bëggu sénégalais yi, te muy ay cuuraay yu sell yu neex, mi ngi fi tamit. Am tamit li nga xamante ni ku baax ki moo ñu ko séddee, muy benn parfum bu ñuy wax Siki. Waaw, ñun nag fii ci ndimbalu Serigne Touba dem nañ ba am original bi, muy Siki de Guerlain. Moom ñu ngi ko jëlee ba ci maison mère bi Paris, ngir gën a jàppandil, parce que Siki de Guerlain original bi yombu la am. Waaw, ñi koy defar te moom ko depuis 1919 ba léegi, ñoom soo ko amul ci ñoom, yi ci des yëpp ay daanaka produit yu ñu defar la rax ko.
Wante ñun am nañ fi Jik de Guerlain original bi. Yooyu tamit ñu ngi ko fiy jàppandal sax, daf ko ay ci ay flacon yu ndaw tamit. Man même bouteille bu mag bi sax am na fi, 100 ml bi, fi mu toll nii mi ngi ci boutique bi. Boutique Maam Samba Touba am na page Facebook, mi ngi tudd Maam Samba Touba. Am na tamit numéro téléphone 77 115 08 08, numéro commercial bi. Am na, day tijji 9h du matin ba 23h ci guddi, boutique bi day tijji. Donc journée bi yëpp ku fi romb di nga ko gis. Adresse bi Maam Samba lañ ci bind, mooy turu boutique bi. Après marque yi, barkeelu Ndéem mi ngi fii, Maam Samba ci boppam mi ngi fii, ak Mbàkki Kajoor tamit, dëkk bu sell boobu nga xamante ni ñun Baye Fall yi dañ faa jot ndigal fi Maam Cheikh Fall dajeeg Serigne Touba te sëñ Babacar nekk fa tamit, di tamit am ay atelier yu fa juddu ba tey seen produit yaa ngi fii ci boutique Touba Maam Samba bi.
Soxna Maam Kani Mbow, man maay chef de production Maam Samba. Donc lépp lu ñuy defar Maam Samba ci artisanat, man maay chef de production bi foofu. Maay ñaxtu tamit qualité produit yi fay génn di dem ci boutique yi ak ci clients yi nekk à l'extérieur du pays, donc partout dans le monde, man maa koy saytu daal. Donc tey dañoo am mbégte, contentement di ubbi boutique bi fii ci bërëb bu sell bi di ci Touba. Donc ñu ñëwoon ñun ñëpp ci ubbite boutique bi, mu doon vraiment suñu mbégte ñun ñëpp, mu doon man ak ñi nga xam ne nii képp kuy artisan la di liggéey biir Ndéem, parce que liggéey bi ngeen di gis nii yëpp di artisanat, femmes yee koy liggéey, ñoo koy cuub, Baye Fall yee koy ñaw. Ba pare lu tolloog juróom-ñaari atelier mi ngi ci biir centre ba, wax fa dëgg fa Yàlla. Donc Touba dama fee indi collection boo xam ne nii c'est spécifique. Donc li ngeen di gis nii yëpp muy ay laxasaay, di ay njaxas ànd ak ay caaya. Donc boutique Touba rek lañ ko mën a amee, parce que wax fa dëgg fa Yàlla dafa doon collection boo xam ne nii dañ ko liggéey spécial pour boutique bi. Donc li ngeen di gis nii yëpp dañ koo cuub loxo, xam nga, ñu ñaw ko, saytu ko, mu rafet ba bëgg a dee, nga xam ne day jot. Waaw, lii faxiya yi la, lii faxiya yi nga xam ne loxo bu gàtt lay am. Wax fa dëgg fa Yàlla rafet na, jot na, te pour murit yi la daal, pour Baay Faal yi la. Li ngeen di gis nii ay yëre tàngaay la, lii jigéen mën na koo sol, góor mën na koo sol, te vraiment dafa rafet daal, dafa rafet, te liggéey bi dafa mucc ayib, te cuub bi mën nga koo sol ba mu ràpp te du bouger, ndax ñun suñu cuub dafa doon loo xam ne nii dañ ko xàmmee fépp ci kër àdduna daal. Waaw, vraiment c'est reconnu, te dañoo am certificat, dañoo am këyit si suñu cuub. Waaw, suñu couleur yi ñuy cuub yëpp Ndéem ñëpp a ko xam ci biir àdduna bi. Donc vraiment boutique Touba mooy bi nga xam ne mooy boutique bu ñu mujjee ubbi, te des na yeneen ak yeneen, parce que dañuy fàttali ñin ñi ne am nañ boutique Dakar, Saly, Gorée, Ndar ba Cap Skirring, am nañ fa boutique fii ci biir dëkk bi, ci biir Sénégal. Touba nag moom la ñuy inauguré tey, mu tombeek bésu xare Badar gi. Vraiment mu doon mbégte gu rëy ci ñun ak contentement, wax fa dëgg fa Yàlla.
Am na yeneen accessoire mu mel ne ay sac?
Waaw, am na yeneen accessoire. Lii sèche la, mus kii la, col la. Lii colu 2 mètres la, sèche la. Donc soo ko tàllalee day doon col bu mag. Waaw, day doon col bu mag. Lii ay ngise la pour Baye Fall yi, ay ngise njaxas, ay sac yu pragmatique yoo xam ne nii mën nga cee def say bagage. Am ngañ ko njaxas, am nañ ko uni. Lii tamit ay ngise la. Waaw, lii tamit ay ngise la, mi ngi nii. Lii tamit pour góor ñi la. Lii moom ay bouboulon la, mooy comme li ma sol nii rek, mën nga koo am uni comme mën nga koo am njaxas. Dégg nga, ñu ngi fàttali tamit ne li sëñ bi bëggoon Ndéem ba taxawal ko fa, ba tey jii ñu bëri di juddoo Ndéem, di fa yaroo, di fa màggee, di fa jàngee, di ñëwaat di liggéey siwaat foofu. Lu mel noonu la def Mbàkke Kajoor, ba waral na tamit jigéen ñi nekk Mbàkke Kajoor, ñoom lii yëpp ñoo koy liggéey. Lii Mbàkke Kajoor la, du Ndéem. Waaw, parce que ñoom tamit foofu il faut ñu dimbali leen daal ba seen artisanat mën a dox, ñoom tamit ñu mën ko di exploiter partout dans le monde. Donc lii nii yëpp Mbàkke Kajoor lañ ko defaree tamit. Mu doon loo xam ne yàggu ñoo commencé, mais vraiment ñu ngi ciy def seen wàll daal. Ñu ngi vraiment di liggéey, di def ay lu rafet ci artisanat bi, wax fa dëgg fa Yàlla.
Bienvenue à Mam Samba à Touba. J'espère que votre mois de Ramadan se passe bien et que vous êtes en paix. On vous a parlé de la partie textile, de la partie alimentaire et moi je vais vous parler de la partie cosmétique. Donc ici à Mam Samba, on pense que c'est vraiment important pour prendre soin de sa peau et de ses cheveux d'utiliser les produits du terroir sénégalais. Donc d'utiliser les produits à base des plantes que l'on trouve sur le terroir sénégalais. C'est pourquoi les cosmétiques qu'on a ici, ce sont des cosmétiques qui sont faits à partir des plantes qu'on cultive et que on transforme ici. Donc on a l'huile de baobab qui est faite à partir de... Hein? On a l'huile de baobab ici, Barkelou, qui est bio et qui est faite à partir des graines de baobab. C'est excellent pour les cheveux et pour empêcher le vieillissement de la peau. C'est bon pour les bébés, pour les adultes, c'est vraiment bon pour toute la famille. On a aussi l'huile de moringa bio pressée à froid qui est très bien pour les personnes qui ont des problèmes de peau, d'acné, d'eczéma pendant l'hivernage, qui ont voilà, des petits boutons qui apparaissent sur la peau. C'est une huile qui est extraordinaire. On a aussi les beurres de karité. Donc les beurres de karité qui sont mélangés avec de la menthe poivrée, du nep-nep. Ça, c'est très bon pour les articulations qui font mal. Et c'est de la marque Kama Sultan. Voilà. Et un autre beurre de karité avec aussi de l'huile de moringa et parfumé au néroli et à l'iris. Ça sent très, très, très bon. Voilà. On a aussi du beurre de karité brut. Voilà, formé wul ba léegi, mais dina formé inchallah. Et aussi des savons bio qui sont pour tous les types de problèmes qu'on peut rencontrer. Les peaux sèches et réactives, les peaux acnéiques, les peaux grasses. On a toute une collection de savons. Et ici, Inch'Allah, vous pourrez trouver vraiment des produits naturels qui vous permettront de résoudre beaucoup de problèmes que vous pouvez rencontrer dans votre vie de tous les jours. Aussi la partie parfumerie qui est vraiment importante, voilà. Donc on a fait venir le parfum original Jiki de Berlin, de Guerlain, excusez-moi. On a aussi des chourailles de toutes sortes, de Mami Chourai. Et voilà, vraiment ici, vous pourrez trouver des cosmétiques naturels et aussi des parfums et des chourailles, des encens qui pourront vraiment, on l'espère, être à votre convenance.
Teeg bitig bi am na kilifa yu takk lool yoo xamante ni teewoon nañ fi, yëkkati kàddu seede jëme ci produit yi nga xamante ni moom la ñuy jaay ci boutique Mame Samba, nekk produit yoo xamante ni moo gën ci askan wi, waaye rafetlu taxawaayu njabootuk Serigne Babacar Mbow.
Di def ay témoignages yu gàtt ci sun mbokk yi bitigu Maam Samba Touba, di wax ne leen ñoom daal seen liggéey moom ñun moom kenn duñu ko jàngal, ndax depuis bi ñu ñëwee Mbàkke Kajoor ak léegi am nañ contact ñu ñoom dolli maam xel yi nga xam ne jigéen ñi ak xale yu góor yi yëpp la ñu boole di liggéeyloo, di ànd ak ñoom ci liggéey bi nga xam ne si rafet na. Kon nag bu ñëwee fi ubbi bitik Touba dañ ciy am contact, dañ ciy am mbégte. Waaw, moom daal ñu ñaan sëñ Babacar Mbow mi nga xam ne mooy seen waajur yàgg fi te wér, te bitik bi yokk bu baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, jërëjëf.
Alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu mënee ñëw fekkee lu rëy lii tey, ndax li ñuy wax wàññi bu nekk benn lay tàmbalee, mais lii mën nañ ne benn la, ndax Touba gi bari na ay bitik, bari na ay liggéeyuwaay, waaye liggéeyuwaay bu mel nii boo ko doon wër ba wëtul du fi bari lool, ndax fii dafa nekk daara joo xam ni lépp li ñu fiy wone Fii lañ ko defare, maanaam soriwul fii à quelques kilomètres, maanaam diggante bi fi ñu ko defaree ak Touba gi, boo ko seetee ci ay matul 30 kilomètres wala bu ko doonee ca lay yem. Mu nekk nag ci qualité boo xam ne qualité bu mucc ayib la, ndax loo jël fii tey, gis nga saak bii, boo ko jëloon tey, boo demee New York teg ko, nit ñi dinañ la laaj foo ko jëlee. Te loolu moom la ñuy wane fii, di ko wane nag, ñi koy wane di ay taalibe maam Cheikh Ibra Fall, di maanaam la maam Cheikh doon def, di wane yoon ba maam Cheikh di dem di bay, di maam Cheikh di dem di ubbi bitik, di maam Cheikh di dem di defari pajaas. Lii a taxoon dafa bëggoon ñun ñii di ay taalibeem, ndax ba bëggoon ak njabootam, képp kuy taalibeem Serigne Touba ngay wane yoon, di ko wane dans l'excellence, raw di ko wane ci fi mu gën a kawe. Parce que boo gisee produit yi, xam ne ay produit la yoo xam ne boo demoon ci, bëgguma tuddi tur, mais boo demoon Paris tey, nit ñaa ngi rang ay magasin yu mel ne, buñ tuddul turam tam mën nañ ko wax fii, Louis Vuitton, publicité wuñ, mais nga dem ay New York gis ay yeneen tur yu mag a mag a mag, nit ñi di fa rang di ko jëndi, sénégalais yi sax ñi ko man di ko jëndi. Te lii ñu man fii ñooñu mënuñu ko, ndax qualité bi ci matière bi, qualité bi ci defaru ko waay bi, ak qualité bi ci ni muy amee impact ci société. Gisuma yi benn produit bu ko man, parce que lii sunuy doomi réew ñoo koy def. Produit yi ñu ciy utiliser, li ci ëpp ci réew mi la jóge, te defarin wi ak mucc ayib gi tam ci dafa jóge ci suñ culture. Boo gisee yëre yu yiw lay doon, nga gis lépp lu ñuy def, saabu yi duñ ci def ay chimie ak yeneen loo xam ne day gaañ nit. Defare lépp yi ñuy jëfandikoo ñu def ko aussi du am chimie, du am lenn luy gaañ nit, parce que ab jullit lu muy defar da cee war a jiite julliteem googee, te jullite gi mooy tax ngay defar loo xam ne dara luy gaañ nit wala luy yàqal nit du ca jóge. Loolu mooy fondement lu mel nii. Kon buñ ko ubbee nii tey, c'est une première boo xam ne nit ñi dañ ko war a multiplier, mais ba pare ñu gën leen aussi encourager. Ni ñu leen di gën a encourager mooy boo bëggee jëndub saak, au lieu nga ngay dem ba Paris di ko fa jënde, wala ngay dem ba New York wala Dubaï di ko fa jënde, nga ñëw fii jënd ko fii ci sa ay mbokk, ñu defal ko ci qualité boo xam ne moo gën 100 000 yoon qualité bay jóge foofu. Loolu dañ ko war a dugal ci sunu bopp yi. Buñ ko ci dugalee, dinañ rey ci sunu bopp maladie bi nga xam ne kenn mënu koo faj, muy complexe.
Fii ci biti place bi tey, sëñ Babacar ànd ak njabootam, ñu nekk fa Ndéem di liggéey, ñu wëlbati ku nekk fa Mbàkke Kajoor di liggéey, nga xam ni ñu fi yàgg lañu. Yàlla dogal itam li ñu fi yàgg-yàgg, ñu jaare ci maam Cheikh Ibrahima Fall ba nekk ci yoon wi, liggéey fi liggéey bu rëy bii ñu fi liggéey. Yàlla dogal itam place bi maam Cheikh Ibra gënoon a fonk ci Mbàkke Kajoor, mën nañoo wax ci ñoom la Yàlla jaarale mu mel nee mu mel. Wax naa ko keroog ni ko cër lum sori sori borom dana ko jëli, ndax am na ñu la gën a jege maam Cheikh Ibra Fall, am na ñoo xam ne ñoo la jëkk a jébbalu ak lenn lu nekk ku ne jaar na fi, waaye place bi kenn mënu ko woon a jël def ko nii ñu ko def ko dul yow. Yàlla dimbali ko itam ak njabootam topp ko, te bëriwul nit jóge fii dem bitim réew am fa njaboot, njaboot gi topp la ñëw di dund sa culture, dund li ngay dund. Kon loolu lépp tamit Sëñ Tuubaa moo ko defal, maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko defal. Loola di law ba njabootam gi àndandoo nii ubbi bitig bi nga xam ne tey mën naa wax ni jàngale la ci mboolem ko nga xam ne ab taalibe nga, jàngale la ci ko mboolem koo xam ne sénégalais nga, ndax lim nekkee jàngale mooy Boo jéggee dugg ci pharmacie bi, ñu jaay la doom ni la lii lay faj, laa lay faj, laa lay faj. Ñoom ñu dem planter seeni garab, suuxat ko ba mu màgg, wëlbati ko defar ci produit yoo xam ne ñu ngi nii tege ngay jàkkaarloog ñoom. Lii ñu ne la saabu la, lii ñu ne la kaani la, lii ñu ne la nangam, lenn lu ci nekk ñu wax la la mu doon. Te daawoo def dara lu jéggi dem ci pharmacie bi rek ñu jaay la ko. Tey jii ñoom ñu defee ko nii. Kon loolu dafa lay daal di jox firnde rek ci ne ñoom si bitig bi, waxuma la sax économiquement, waxuma la ci wàllu économie, waaye njàngale la ci képp koo xam ne xale nga, njàngale nga ci képp koo xam ne taalibe nga, njàngale la ci képp ko nga xam ne kii tey ab sénégalais nga. Kon nag lii ñoom wane nañ aw yoon. Waaye loolu lépp rek li mu tegtale mooy Sëñ Tuubaa moom la mu waxoon rek. Dinañ dem ba conteneur bu ñu tëj ci bitim réew fii lañ koy tëjee, loolu teg ngeen seen bët ci màggal gi. Dinañ dem ba lu waay baax le tant que indi woo ko Tuubaa doo toog. Bu la Yàlla bëggee dimbali, loo baax le boo ko indiwul fii, feek indi woo ko fi, doo mën a toog benn place. Ñoo ngi leen di gërëm bu baax, ñoo ngi leen di sant bu baax, ñoo ngi leen di ñaanal. Sëriñ Moustapha li mu bëggoon mooy teew fii, moom sëñ Sidi Mokhtar moo war na ñëw fi ubbi ko tey, waaye Yàlla dogal na fi nekkut. Kon buñ fi ñëwee mën nañu wax ne moom lañ fi ñëwal, ndax ñii kat luñ nekk ñu nekk ca, waxatuñ ni ñoom ay taalibe lañu ak lii ki nii ne nangam ak nangam, waaye ñoom waa Mbàkke Kajoor lañu, te ñun Mbàkke Kajoor amuñu ci sago. Kon nag ñii noo bokk, noog ñoom noo bokk lépp, nekkatuñ rek ñoo xam ne dañoo ñëw ne fi noonu, déedéet. Meeru Mbàkke Kajoor ngi nii taxaw, loolu dong firnde la ci. Kon ñoo ngi gërëm ñëpp, ñoo ngi sant ñëpp, tey sàkku daal ñëpp xool ci ñii te jël exemple ci ñoom, te jéem a defi lii nag. Waaw, jéem a def lii, ndax lu la të lu ne am na ko ko man. Bul am rëyug dem ca mu wax la ko. Ndax nun ñii ba ñuy jàng, buñ amoon rëyug jàng duñ jàng. Ku amub diplôme, ñoom ñii liñ man ba def ci lii, su wax yu wuñ leen ko, dañ koo jàng. Ba ñu amoon rëyug jàng ko, duñ ko jàng. Kon képp ko am ndox na def rapprochement ak ñii, ñu wan ko ni ñuy defee lii, mu jéem ko. Ñoo ngi gërëm ñëpp, ñoo ngi sant ñëpp. Wax ji daal doy na, liggéey nañ bàyyi wax ji te liggéey réew mii, ay wax du développé réew. Asalaamaaleykum.
Ñu ngi ziar ñëpp, di leen ndokkeel. Te ci wàllu boutique bi, su ma juumul, daa mel ni bi ñetteelu boutique bi la wala ñeenteelu boutique bi, ndax am na bu nekk Ngor, am na bu nekk Ngaparou, bii tamit ñuy ubbi fii ci Touba, lu jaadu la. Man nag damay liggéey ak sëñ Babacar depuis 95, yàgg na boobu ma nga ndéem, te ingénieur agronome la, ci mbay laay yëngu. Sama spécialité tamit ci wàllu protection des cultures. Tàmbali woon nañoo liggéey ci ndéem, waaye bi ñu jëlee projet Mbàkke Kajoor bi ci Guy Mbind, daanaka lu ci bare bari ñu ngi koy liggéey. Liggéey bi nag dafa am, day évoluer ci cadre valorisation des produits, parce que boo xoolee ci li ñu fi exposé, am na nebedaay. Naka jekk nit ñi dañ doon jëfandikoo xob yi, di jëfandikoo doom yi, waaye huile bi baaxoowuñu woon du ko jëfandikoo, ndax machine yu ko mën a pressé ba diwlin bi, diw bi génn, amul woon. Kon boo gisee loolu moo ci dollikuwaat. Soo jëlee buy bi tamit, naka jekk nit ñi dañ day jus buy, xam nañ ko, waaye doomi buy sànni ci mbalit ma rek lañ ca xamoon. Kon ñoom bu ñu ñëwee jël loo xam ne tey jii day mën a pressé ba ñu génn huile bi, génn tourteau bi, ndax tourteau bi dem naa ndéem, tourteau bi mooy ràkkal bi pour jur gi la, moom la ñuy lekk, alimentation. Huile bi moom la ñu exposé nii. Mais soo jëlee ñaar yooyu lëkkale ko, boo demee ci liggéey ba am usine de transformation, matière première day daal di taxawaat sa kanam, ndax saa bu amee rupture matière première rek, sa industrie taxaw na. Moo tax keroog mu ciy waxtaan ak sëñ Fallou, ba ciy waxtaan ak sëñ Babacar, ni ko nag comme produit bi boo ko mettre, labelliser ko, def ko ci marché bi, il faut que en amont ñu mën ko approvisionner. Te boo xoolee moringa bi, mooy nebedaay bi, baax nañ di ko jëfandikoo, mais fi mu toll nii nit ñi xam nañ yenn ci njëriñam, mënuñoo wax sax xam nañ njëriñam. Fa yaatoo yaatu ba saa su ñuy dox rek dañu découvrir lu bari. Ci beneen cadre bi tamit dinañ liggéey ci wàllu bio. Bio nit ñi dañ koy wax, mais ñaar moo am. Li tax gars yi di wax bio mooy Nit ñi dañoo bëgg am traçabilité ci li ñuy lekk, maanaam li ngay lekk ca njëlbeen bi, nan lañ ko jiwee, nan lañ ko saytoo ba keroog muy egsi ci yow. Donc traçabilité bu mooy tax nga am kóolute ci li ngay lekk. Te fii boo xoolee loolu ci Ndéem tàmbali nañ ko ak Mbàkke Kajoor. Loolu moom bu ñu koy wax moom traçabilité bi moom mën nañ ko am, te loolu am na label. Loolu ni muy demee mooy soo ko waxee ñu ne mënta nekk, mën na ne ci benn cadre mooy li ngay bay saa su ne day am ruur moo xam ni moo koy yàq. Te ruur moom li ñu baaxoo di gis mooy ay produits chimiques la ñuy jël pour xeex li nga xam ne moom mooy ruur mi. Li ngay jiw tamit dafay soxla engrais yoo xam ne tey jii mooy tax muy dund. Te li ñu baaxoo di xam mooy dañuy jël engrais chimique yi di ko utiliser. Te loolu mën naa am leneen loo xam ne tey jii mën naa dundal gàncax gi te du doon engrais. Moom la ñuy wax les biofertilisants, mooy ay xeetu engrais yoo xam ni bio la ak yoo xam ne tey jii ay champignon la yoo xam ne tey jii da nga koy utiliser, maanaam li nekk ci biir suuf si ñu fexe ba nga xam ne tey jii yooyu du màgg. Yooyu yëpp ay xeet la yoo xam ni ñi ngi koy saytu di ko def. Boo jëlee tamit ci li nga xam ne day ruur mooy gunóor yeeg yooyu, am nay produits yoo xam ne ay produits chimiques la yoo xam ne moom la ñuy traité, te loola daanaka mën na noo wax ni poson la lu ci bari. Kon loola soo bëggee di traité loola te loolu du ci am, du am jeexital, mooy da ngay utiliser ay biopesticides yoo xam ne tey jii moo xam niim lay doon, moo xam gàncax goo xam ne gu ñu xam la, nga nal ko, jël ko, saytu ko gàncax gi ba mu yegg. Kon bu boobaa traçabilité ba keroog nga koy def mën nañu wax ni bio à 100% la. Fekk nit ki mënul am loo xam ni ba mu koy jiw, ba mu koy saytu, di ko suuxat, di ko fertiliser ba keroog mu koy récolter, amul bio 100%. Bari na nag ñoo xam ne tey jii dañuy wax bio 100%, mais bio 100% traçabilité la boo xam ne du début jusqu'à la fin.
Baraka ici, puisque maintenant Serigne Mountakha Mbacké appelle tous les mourides au savoir et à faire de Touba une ville verte, de comprendre l'importance. Regarde Serigne Mountakha, qu'est-ce qu'il fait pour la ville. Il nettoie la ville, il construit une université comme on ne verra pas ailleurs, et pour que on apprend à nos enfants. Il a dit, il faut mettre vos enfants à l'école et apprendre, parce que le savoir, c'est ça qui nous permet de faire face à tous les défis de notre époque. Et les mourides ont beaucoup à apprendre aux autres. Les valeurs que leur a données Serigne Touba, ils ont tout bénéfice à les exporter, à apprendre aux autres les enseignements de Khadim Rassoul, qui est une bénédiction pour l'humanité. Khadim Rassoul, Allah l'a envoyé comme une bénédiction, une miséricorde pour les humains. Il a le pouvoir de sauver tous ceux qui viennent à lui, par amour, par hadiya, par travail, khidma. Qui que tu sois, si tu viens à Serigne Touba, tu es protégé. Donc, c'est pour ça que les khassaïd de Serigne Touba, c'est très important. Partout on les chante, il y a la baraka. Et puis les valeurs, l'éthique, la morale, l'humilité des mourides, tu vois, toujours la khidma, elle leur apprend à être au service de leur prochain. Et être au service de leur prochain, c'est être au service de la société. Donc ils doivent être bénéfiques. Les mourides, c'est ça leur vocation, c'est d'être bénéfique à leur pays, à leur religion, à leur communauté, à leur famille. Ce sont les valeurs que nous a appris Serigne Touba. Donc voilà, tout ça, ça fait partie. Maintenant, travailler, produire, faire travailler les gens, faire vivre des familles entières. C'est ça ce qu'a appris Serigne Touba, vivre à la sueur de son front. Il a dit, les colons, quand ils ont colonisé la terre, ils ne vont pas l'amener avec eux, ils vont construire les routes, les écoles, et ils vont partir, les laisser. Mais ne les laissez pas conquérir vos cœurs. Ne soyez jamais dépendants d'eux. Travaillez à la sueur de votre front. C'est ça. Ouais, ça, طوبى لعبد مريد صادق لهما بحب أو بخدمة أو بهدية. Ouais, donc, quelle que soit la façon que tu œuvres Serigne Touba, par l'amour, par la khidma, par la hadiya, tu es sauvé. Khadim Rassoul, c'est la bénédiction. Et voilà, les mourides, comme j'ai dit, doivent être toujours indépendants, doivent être toujours dépendants d'eux-mêmes, œuvrer, travailler, c'est ça la khidma. Merci.
Daa bëgg lu muy terale téere Yàlla bi ak lu muy terale yooyee muy def di ci tagg Rasulullah. Gis ne moom loolaa ko ca yooyu boo ko ca doy, loolu ñun doy nañu sëkk ci moom. Waaw, loolu dañuy doy sëkk ci moom. Waaw, dañuy doy sëkk ci moom. Waaye li ci topp nag mooy barab bi dafa nekk barab bu sedd xol. Ndax comme ni nga ko waxee sëñ Mamour, nit wu nekk la leen Yàlla jox loolay seen njëriñ. Ñun fii Sénégal ak Afrique ak fépp fu moo doon ci àddina, la ñuy mën a jëriñ mooy la ñu Yàlla defal ci suñu dëkk boobu. Dafa mel ne nag ñun dañ koo xamagul, dafa mel ne yeewooguñ ci. Waaye lii day buntu bu am solo boo xam ne xëy na bu nit ñi yeewoo tuuti te jëfandikoo seeni xel, danañ ci mën a roy. Danañ ci mën a roy ndax li fi nekk mooy li am ci réew mi. Li ñu Yàlla defal ci réew mi nag mooy li ñuy jëriñ ñun. Mooy li ñuy jëriñ ñun ci suñu wér-gu-yaram. Mooy li ñuy jëriñ ci suñu lépp. Ndax bu li am Sénégal ci ay xeeti garab, boo demee feneen yeneen xeeti garab nga fay fekk. Boo demee feneen yeneen nga fay fekk. Ñu ci nekk nag la leen Yàlla jox loolay seen njëriñ. Kon nag liggéey bi am solo bi ngeen ci def, mu fexe ba jàppandal ko ci façon boo xam ne daanaka ñun lu ci bari tubaab bi dañuy ñëw fii jël si ko, yóbbu ko, di ñu indiwaatal ñu ko, di ñu ko jaayee lu cher, te fekk ñun mën nañ koo am sax te duñ ci fay dara, te duñ ci fay dara.
Ñu koy defar sax day mel ne mooy gën a barkeel.
Te mooy gën a barkeel. Surtout yëpp xam mel ni bu dee muy saab saab, muy keroog ñi ngi waxtaan bi ñuy dem Mbàkke Kajoor keroog, ñi ngi waxtaan ci sump, ñi ngi waxtaan ci xoolal suñu àll bi fi nekk ci sump, kenn ba ci niimaa yi.
ba ci niimaa yi sax nga Niimaa gii nga gis
ak mboolem xeeti garab yi nga xam ne moom la ñu Yàlla jox ci suñu barab mooy li ñuy jëriñ. Kon bu leen Yàlla defalee xel mi ak tawfeex ji, dañu jàpp ne itam tawfeex suñu borom la rek. Loolu moo tax suñu xol sedd ci, ndax ñun suñu gëm-gëmi bopp daf caa bokk ne mooy dañoo war di jariñoo li ñu Yàlla jox. Loolu moom suñu gëm-gëmi bopp la ñun. Xëy na amuñ yëngatu mën caa yëngatu. Moo tax waaye taxaw, moo tax taxawaay bi ngeen ci am itam nekk lu sedd xol lool. Moo tax bi ma yónnee kii bi keroog dañ ko ñu am ci mbégte daal, ndax loolu dañoo yàgg, dañoo bu ñu sañoon lu mel nii day fees dell ci dëkk bi, nit ñi di jariñoo li ñu am. Waaw, ni tax mën naa ne ndax li fi ne ci kenn xamul nu mu toll. Waaye nag ñun ñoo xamagul li ñu Yàlla may, ñun ñoo xamagul li ñuy jariñ. Moo tax daal ñi ngi am mbégte bu baax ci li daal, di ci sant Yàlla bu baax nag, di leen ci sant Yàlla bu baax itam, ndax tawfeex suñu borom la rek. Waaw, di suñu borom Yàlla def ko muy barab bu barkeel boo xam ne daal buntu lay doon boo xam ne maanaam li ñu bëgg yaakaar ko ci wàll gi ak di jëfandikoo li ñu am, suñu borom dana ko def barke boobu, barke Cheikh Anna Cheikh Al Khadim, barke weeru koor yi ñu nekk, barke suñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, ñu
Mbokk yi, lii mooy inauguration boutique Mame Samba bi nga xamante ni ubbil nañ leen ko fii ci Touba Mbacké, dend ak restaurant Al Muntaxa, jàkkaarloo ak kër Serigne Mourtada Mbacké moom Serigne Fallou. Mën ngeen a jokkoo ak ñoom ci yi numéro ngir mën a am ci xéewal yi nga xam ne moom lañ leen indil ci dëkk bu sell bi di Touba.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.